Dañ koy jël exemple ci mbënd bi, inondation bi. Booy critiquer, kan ngay critiquer tey? Kan nga yëkkati woon jox ko say milliards? 700 milliards mën naa tabax sax réew mu bees, réew mu bees la. 700 milliards mën na koo tabax. Léegi xaalis boobu ngeen doon yëkkati, te pourtant ñépp xam nañ que ni surfacturation, marché yu ñuy paasante, luubal gu ñuy luubal alal bi moo tax solution amul. Durant 12 ans, Sénégalais bi di dee, di xiif, di sonn, booy jaar ci géej gi dee, ñoom ñuy jël suñuy milliards di ko séddoo. Bu ñu waxee ñu ne ñu waa gis nga liñ fi def, Abdou Diouf sax def ko fi woon. Ñàkk ambition weesuwul loolu. Condition yi fi nekk nii nekku fi woon jamono jooju noonu. Li ñu leen jox ni potentiel bi joxuñu ko woon Abdou Diouf. Tey jii nii ñu ngi nii war a fay at mi di ñëw 8000 milliards. Ngeen lépp réew mi ci ay mbir yoo xamante si ni pendant ce temps ndax lan bëggoon rek am benn bilan matériel bu ngeen bluffé Sénégalais yi pour ñu noppi, ngeen mën a continuer écraser leen. C'est-à-dire loolu moo doon, il fallait ñu financer coûte que coûte, il fallait ñu lebi ay mbir, jéem a def quelques ñab ñabal yoo xamante si nii bling bling lay doon, tappale lay doon. Mais le vrai problème, les vrais besoins des Sénégalais musul nekk seen priorité durant 12 ans. C'est bien sur 12 ans. Moi, quand tu me dis con da wax naa benn stade si 12 ans, damay jël quoi, mais du ma daanu leer. Tax may daanu leer 12 ans benn stade bu ñu surfacturé mu cher, est-ce que man damay daanu leer si loolu? TER bi, c'est bien parce que ñi koy jël aussi njariñ la. Est-ce que dama ci daanu leer? Du ma ci daanu leer, parce que nañ dem xool coût yi am ci TER bi par rapport bu ñu comparé TER bi am si yeneen dëkk yi. Fonctionnaires yu ñuy fay ñooy jaar ci géej gi di dem, parce que liñ leen di fay à peine balaa le 15 mu jeex. Pendant ce temps ñoom ñu yor ay postes di goinfré wu, di surfacturer, di sàcc alalu réew mi. Mais ces gens-là, qu'est-ce qu'ils vont venir nous dire aujourd'hui? Accès guma ci des choses graves. Moi, je vous dis juste seen mal gouvernance, c'est-à-dire que ni tey jii ñooñu ak ku leen di toogal ci plateau yi, naafeq yi wax. Xam nga naafeq mënut a wees nga ni intellectuel nga, am nga xel ci li xel mën a nangu boobu, ci li xel mën a nangu. Nga gis ñoo xam ne ñu ngi doog a ñëw yor nguur, tëj robinet yi fañ ko war a tëjee, di wuti xaalis dañ ko war a wute ci biir xaalis bi, ci impôt yi. Nga dégg nga li ci FMI wax ni ñuy wutee xaalis ci biir impôt yi ci biir dëkk bi. Loolu lépp ñu wan la ko, ñu mu leer la ñii fu baax lañ jëm. Nga gis seen ministre de l'agriculture, seen ministre de nangam, convention yi dem di signé ji, dem bi ñuy dem ci terrain bi, mu leer la ni ñii li ñuy projeté bis bu jëlee forme day defar réew mi. Yow xam nga ko, nga ni non, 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 du ma def loolu, damay jéem a créer benn genre problème yi nga xam ne problème Macky Sall la de 12 ans yi nga xam ne dama ko doon supporter di ko jàppale. Problème yooyu laay jël jéem ko sëf benn nguur buy doog a ñëw 5 mois. Naa fekk mënut a weesu loolu, c'est-à-dire foofu y a même pas débat. Da ngay xool nit ki lu muy bind, su ko bindee bu paree rek nga ne ko ab naa fekk nga, parce que xale bi gën a ndaw day demee raison, xam na lan moo mën a nekk. Nguur buy doog a ñëw jël nguur 4 mois, 3 mois, ñu ne déew bi gis ngeen. Mais loolu yéen ñëpp ñoom ñu koy wax, mais ñoom ñu koy wax seen bopp la ñuy xas, parce que tey inondation bu amee, mais seen liggéey la ñoom. Tey bu ñu ñëwoon def la ñu waroon def, 700 milliards yi ñu dugal fa ñu waroon dugal, inondation bu ñoom président Diomaye ñëwee duñ fekk inondation. Ñoom président Diomaye bu ñu ñëwoon duñ fi fekk lii ñu fi fekk, mal gouvernance bi, chômeur des jeunes, booy jaar ci géej gi di dee. Mais depuis 12 ans ngi nii, c'est la même chose. La mooy cause bi? Ñii kay dañ naan ñii nañu trouver ay solution pour defar yàq bi nga xam ne ñii ñi ngi ko doon yàq. Kenn laaju leen miracle, ay nit kese lañ, te ils sont tellement raisonnables dans leur discours. Boo leen dégloo Ousmane Sonko barki démb, dañ leen néggandu ko leen, yéen jeunes yi, ànd leen ak ñun ñu liggéey. Mais kenn taxe les gens. Pour vous dire la vérité, gis nga waxu yenn chroniqueurs yi nekk ci télé yi génn, bu leen yóbbaale de. Xool leen ko yéen seen biir. Vous êtes le peuple légitime biy diriger ak biy xool ak biy saytul seen bopp. Yéen yéen a tax réew mi soppeeku. Donc benn du benn chroniqueur corrompu, du benn ñu bokkoon ci régime bële mooy ñëw Ne dafay changer seen façon de voir. Yéen seen jëmmi bopp xam ngeen li nguur gi mën ci 5 mois ak li munta nekk. Mais li mu leen njëkk a tegal sur la table, am ngeen un peu mën ngeen projeté wu ci ñii fan lañ jëm ci wàllu. Te nag réew mi kaay ma xam benn affaire: boo fi jëlee corruption, surfacturation bi ngay gis, ah, gré à gré bii ngay gis, ñi nga xamante si nii ñoom ñëpp ci la ñuy amee ay milliards. Su fekkee que ne yow jëlee nga fi yooyu noonu, xaalisu impôt bi ngay fexe jële yépp, mu fexe delluwaat ci hôpitaux yi, ci njàng mi, ci tali yeeg yu demee noonu, dalay leer ni réew mi day dox. Te xam nga ni ñii fa lañ jëm, parce que loolu lañ la wan déjà. Boo xoolee niñ fale seen gouvernement, wàññi xumbaay bi, mbumbaay bi, puukare bi ak ministère yoo xamante si ni c'était juste pour charger le Sénégal, pour mën a caser ay coalition. Mais su ngeen xoolee tey, ñoom noonu ñu ñëwee, les dépenses de l'État ñu xaaj ko pratiquement, waxuma ci digg bi, mais pratiquement ñu jël le minimum nécessaire. Mais ñii xam ngeen fan jëm. Tey jii nii da ngay gis ay naafeq yoo xam ni yàq ya fi gars yi nekk woon yàq, parce que boo xoolee li xew ci mbënd bi, ah, xaalis bi ñu ci dugal 700 milliards yi, parce que lii mooy liy feeñ, parce que loolu kenn mënu koo nëbb, parce que loolu boo liggéeyul bu tawee day feeñ. Mais lan la la war a jàngal mooy kon ci yeneen côté yépp ñi lay demee, parce que aussi ñi ngi doon leb xaalis di dugal ci réew mi. Bi ñuy leb xaalis di dugal, amul un moment boo xamante ni teewul dund cher, amul un moment boo xamante ni teewul location gën a cher, amul un moment boo xamante si ni mbay doxul, amul un moment boo xam ne jeunes yi ñu ngi liggéey, à part jël xaalis corrompre ay militants ay yu ni mel. Donc lépp day leer ci yow ne kon li ñun liñ gisul nii rek la mën a demee, mooy niñ def 700 milliards yi ci wàllu mbënd bi, mais noonu lañ ko def ci yeneen secteurs yi. Moo tax benn secteur doxul. C'est aussi simple que ça. Léegi nag fi ñu toll mooy responsabilité bi ngeen amoon ba xam ko, ba dëggal seen bopp, jël réew Sénégal mu nekkoon ci guute goo xamante si nii da doon enfoncé wu fu kenn xamul. Ngeen jël seen responsabilité, mu laaj tuur deret ngeen tuur ko, mu laaj dem kaso ngeen dem kaso, mu laaj daw daw génn réew mi ngeen daw génn réew mi. Am na ci ñoo xam ne ñu exilé wu, amuñu woon choix. Mu laaj tey la seen liggéey, ñu yem ci bëri yoo xam dañ leen di dàq, ñii ñu affecté leen. Mu laaj ngeen xuloo ñenn ñi sax ak seen i sëriñ, mu laaj ngeen xuloo ñenn ñi ak seen propre famille. Sacrifice boobu ngeen demoon parce que xamoon ngeen li ngeen doon xeex lu mu. Donc responsabilité bi ngeen am cette fois-ci mooy ñun loolu ñu xeexoon ba teg ko ci nguur gi. Te alhamdulilah, amul benn Sénégalais bu yeewu xool Bassirou Diomaye Faye sa xel di dem ci corruption, sa xel di dem ci goinfre wu. Comme moom nu mu ko waxee, il n'est pas dans l'accumulation, nekkul ci koo xam ne day yor yokk ci dara, wutaat yokk ci dara. Boo xoolee jëmm ji xam ne kii àdduna këfu ko, loolu rek dal na xel. Te loolu c'est grâce à vous. Ousmane Sonko bi nga xamante si nii ba wut exemplarité ci wàllu ay fonctionnaires yu nekk ci ay postes stratégiques. Tey jii da ngay, l'exemple est palpant. Dem leen ngeen xool ñi mu tollaloon niveau nekk ñoom impôt et domaine, ngeen xool seen ay patrimoine bi ñu détenir fi gudd toll, ngeen xool seen ay compte bancaire. Tey buñ la laa kooku noonu nga xam se ni moom moo fexe ba jeunes yi ñemewaat politique, moom moo fexe ba diaspora bi juboowaat ak seen réew, moom moo dog buumu njaam, parce que ci buumu njaam lañ nekkoon. Moom moo yee ndaw ñi ba kenn mënatu leen nax, kenn mënatul jaxase ndaw ñi ak seen ngëm-ngëm, seen pas-pas, maanaam seen ay lu ñu gëm. Kenn mënatul jaxase nit ñi ak seen ethnie, kenn mënatul jaxase nit ñi par rapport ak fi ñu dëkk ci réew mi. Loolu da cee yee nit ñi. Tey bu ñu ne laa kooku mooy le premier ministre, ngeen dégg ay ministre am ak ay directeur am ne leen ñun ci ay pression la ñu nekk, parce que waa ji Cour des comptes yi la teg comme ay bulldog, nii la ñuy xoolee ñëpp, ñu ngi corps de contrôle yi, nii la ñuy xoolee. Mu leer la ko ni kon yow boo tëddee sa impôt war nga koo mën a joxe, parce que xam nga ni kenn du ko sàcc. Mais loolu ça c'est une grande victoire. Stress la buñ lay teggil. Te yow mi nekk ci réew mi di jàng, war ngaa mën a am espoir que ni d'ici peu de temps borom diplômé yi dinañ am liggéey. War nga koo mën a njort, parce que boo xoolee ça s'annonce bien, yaakaar war na mën am. Tey war nga mën ne su ma defee sama njàng continuer, parce que am na jeunes yu bëri yoo xam ne dañ daan xool affaire nu mu demee, ñu gis les diplômés di dawal cag-cag ak ñu gis les diplômés di jël gaale, ñu ne à quoi bon ma pertaat 5 ans su fekkee fii laay mujjee. Loolu moo tax ñu daan dem di jël gaal gi wala ñu ne mel. Mais tey buñ gisee Tey bu ñu gisee mbir yi nu muy demee, bu ñu gisee corruption ñii niñ ci teg seen bakkan, bu ñu gisee ay ministres yoo xamante si nii dañ naan la 3 heures du matin la ñuy wàcc, bu ñu gisee ay directeurs yoo xam bu njëkk lan moo amoon, ay directeurs yoo xam si ni tu as tes éléments partout, kër diine yi am nga fay élément ñu lay tagg wala di la pistonné pour ñu yokkal la wala ñu bàyyi la ci sa poste, ngay yónnee xaalis bi muy dem. Nga am ay chroniqueurs yu nekk ci télé yi, ngay joxe sa chèque ci suuf pour ñu lay xalamal. Koñ ba nga nekk nga naan la am nga fa bàjjanu gox wala am nga fa benn groupement, nga jël xaalis ba di sànni pour rek sa wàllu bopp, pour rek sa yoonu bopp mën a leer. Loolu mooy li fi amoon. Mais directeur u tey yi, xool lan lañ mënoon def. Dañoo mën a jëndal kenn boisson canette, ñemewuñ ko. Fu ñu koy jëlee? Dañoo ñemee laal lu weesu seen indemnité yi ñuy am ak seen salaire. Ñoom nañ ko laal xool, parce que réew mi dénk ngeen ko ay nit. C'est-à-dire que ne vous avez le droit d'espérer maintenant, vous avez le droit d'avoir de l'espoir, parce que lii amul woon. Da ngeen daan xëy dégg ñun leen bon, député bi def na faux billet, garaawul. Député bi def na passeport diplomatique, ñun la garaawul. Kii jaay na ay ñebbe 4000, ñu ne 4000 xaw ma lan kilo ñebbe, ñu ne non, garaawul. Ministre bi jël na lii, def na ko lii, on disait non, garaawul. Ñu bàyyi loolu mu jàll. Loolu mooy li fi amoon.